Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme ça su ne ni ngeen koy defee, ànd ak la chaîne leader, chaîne askan bi, Dakar People, seen dundin ak seen nekkin. Ñuy ànd ak yéen di woyale, di siiwal ak feeñal boroom xam-xam fépp fu mu mën a nekk ci biir réew mi. Tey nag amal nañ contentement ak mbégte beneen yoon dalal kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi. Ñu gën ko xam si Serigne Cissé, ñu koy dàkkantelee la marabout Mandeng. Serigne Cissé la marabout Mandeng, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Maa ngi leen di fay bu baax baax, di fay mboolem jullit yi incha Allah, di nuyu njaboot yëpp, di nuyu taalibe yëpp, ñëpp ñu may ñaanal, maa ngi leen nuyu baax baax, di leen gërëm bu baax baax incha Allah. Mooy mbokk Mandeng itam maa leen nuyu baax baax, baadi mandingol baadiŋol bee konton na al baadi mabal konton na fan fan min keta Cissé te mbe baadiŋ bee konton na baadiŋ be fanna fanna min ka bo Sénégal, Gambia, kata Casamance, Guinée Bissau, mbe baadiŋ bee konton na bantala banko bee, mbe baadiŋ bee konton na inchallah. Al fana sika duwa fayama memen ka xaalis to ala fanna la inchallah fana be duwa kele fan fan inchallah. Kon nu ma ko waxee, maa ngi nuyu ñëpp incha Allah, muy Sénégal, Gambia, Casamance, fépp, mboolem julli incha Allah, ñëpp ñu am yaakaar ci man, ma leen di ñaanal baax a baax, Yàlla yombal lépp seen mbir de incha Allah.
Ñu ngi lay fay, Serigne Cissé la marabout Mandeng. Tey nag ñu seet si la daanaka comme ni ñu koy faral di ko defee pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaan yi xam-xam, waxtaan yi pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Tey suñu question bu njëkk rek, Serigne Cissé la marabout Mandeng, bëggoon naa ñu amal ko ci mbirum seet, li si xaar. Serigne bi, lan mooy njëriñal seet ci doomu aadama?
Waaw, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Comme ni nga ko waxee, wàllu seet muy wàllu listixaar lu am solo la ci wàllu nit ki. Bu fekkente ne nit ki ñëw na ci yow incha Allah, da nga war a seet ay mbiram, listixaar ay mbiram. Bu fekkente ne yoon am nga, yoon boo xamante war nga jaar ci moom ci seet, ci seet ngay jaare incha Allah, muy listixaar. Bu fekkente ne jàngoro la wala ci wàllu aajom yëpp daal incha Allah, ci boo jaaree ci wàllu seet wàllu listixaar, boo ci jaaree incha Allah di nga xam foo war a jaaree ak moom incha Allah. Moo tax man képp ku ñëw ci man incha Allah, balaa ma kii say mbir daal, jublu say mbir, dama koy xool listixaar ko. Bu fekkente ne mun naa ci dara incha Allah, kooku dinaa la ko wax. Fekkee ne aussi mun na munuma ci dara, listixaar moom moo koy won. Dafa mel ni malade bu demee hôpital, balaa ñu ciy def dara foog ñu xool ko pare, xool diagnostic ko ba pare, xool ko pare lépp lu ne ci biir. Bu fekkente ne borom mun na ci dara, mu na la ah lii mun naa ci dara. Fekkee ne munu ci dara tamit, dina wax ne lii munuma ci dara. Moo tax daal listixaar moom muy seet lu am solo incha Allah. Man samay mbir moom lépp loo xam ne dama ci dugg dama koy listixaar, mooy ci wàllu soxna, képp ku ut soxna wala ci leneen, ci sa wàllu kër wala ci wàllu liggéey wala sa wàllu yaram, dama koy listixaar ba pare incha Allah. Bu fekkee ne Yàlla may na ma ci xam-xam, dinaa la wax incha Allah. Bu fekkee ne mayuma ci xam-xam nag, bu boobaa dinaa la wax lii ak lii la. Bu fekkee ne jar na ay sarax tamit, seet dafay wane lu bëri bëri ci wàllu nit ki daal incha Allah.
Macha Allah, Serigne Cissé le marabout Mandeng, leeral yi am na solo trop. Loolu moo nekkoon pàcc bi ñuy wax ci mbiram seet, listixaar. Daanaka comme ni nga ko waxee, mbirum listixaar nekk na lu ama am solo. Comme ni ñu koy faral di ko waxee, benn jaamu Yàlla ñemewul dem hôpital mu ne ñëw dafa amee jàngoro, daa feebar rek, ab médecin yëkkati garab jox ko. La njëkk ci moom mooy dina ko diagnostiquer, dina ko consulter, xool tey jii lan moo dëppoo ak moom. Donc loolu bu amee dinañ gis ni njëriñal seet nekk na lu am solo. Serigne Cissé, bu ñu paree ci loolu, bëgg naa tuuti ñu waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne jaamu Yàlla yi dañ koy faral di jànkonteel, te bu leen dalee seen xel du jug mukk si jëmm yu mel ni yow pour saafara ñi si mel ni ñàkkum liggéey bi, ñi nga xam ne bëgg nañ liggéey te mu nekk li nga xam ne day doon da leen dalay day doon gàllankoor si ñoom, day nekk jafe-jafe si ñoom.
Waaw, comme ni nga ko waxee, alhamdulilah rabbil alamin, bëri na ñi nga xamante dañu am yaakaar ci man, dañu am jafe-jafe seen wàllu liggéey, ci mooy ci wàllu liggéey. Jamono yi jafe-jafe yi bëri na trop ci fànnu liggéey. Léegi da ngeen koo xamante ne da jàng, am ay diplôme, am ay kayitam yëpp, waaw, pour mu am liggéey mu jafe ci moom lool lool lool. Moo tax daal loolu yëpp daal dinaa ci def ñaar yu am solo incha Allah. Bëri na ñi nga xamante aussi dañ nekk ci wàllu liggéeykaay, dem ba ci biir am ay jafe-jafe. Loolu lépp am na lu koy andi, lu koy sabablu. Moo tax ma ne la wàllu seet, wàllu listixaar lu am solo la. Bu fekkente ne borom ñëw na ci man, fekkee ne liggéey lay ut, wala fekkee ne liggéey kaayam la, bu ma ko listaaree, bu fekkee ne am na jafe-jafe yoo xam ne mu ngi ci biir te moo xamu ko, moo ko ci gisee daal incha Allah, ci kattanu borom tabaaraka taala dinaa ci def ñaan boo suñu borom dimbale ko ci incha Allah. Jamono gi bëri tamit ay jafe-jafe yoo xamante da nga nekk sa wàllu liggéeykaay, keneen jóge fa la ñëw yàqale sa wàllu liggéeykaay, parce que xol yi ñoo tilim jamono yi fu mu toll nii. Léeg-léeg da nga nekk ci ay mbooloo ngeen di liggéey, Yow ngay dem ci kanam, sa morom bu du bugg loolu. Bu la gisee Yàlla may te Yàlla may na, maye na te yemalul maye. Am na koo xamante ni Yàlla may na ko pour mu jëm ci kanam. Boo leen nekkee ci wàllu liggéeykaay, am na ñoo xam ne ci ginnaaw lay féete, mais képp am na ñoo xam ne buñ féete ci ginnaaw duñ ko nangu. Waaw, foo ñu jéem a galgal ki nekk ci kanam. Moo tax loolu yëpp daal musuwaay def ci am solo trop trop, incha Allah. Mooy li nga wax ne ci wàllu liggéeykaay, am na ñu bëri dañ am yaakaar ci man ci fànn googu, ma leen defal ay ñaan daal ci wàllu ubbeeku daal, incha Allah, ci seen wàllu liggéey daal, dégg nga, incha Allah.
Macha Allah, Serigne Cissé, leer li am na solo trop. Bu ñu paree ci loolu tamit, bëgg naa ñu ñëw waxtaanee mbiram cat, jafe-jafe bi nga xam ne tamit gàll jaamu Yàlla ñu ngi koy am ci wàllu cat. Lan mooy saafara bi, sëriñ bi?
Waaw, macha Allah, mooy wàllu cat bi nga xam noonu. Cat lu koy sabablu tamit bëri na. Lu koy sabablu, làmmeñ dina koy sabablu tamit cat, mooy bët tamit dina sabablu wàllu cat tamit. Mais loolu cat mun na yàqal nit ki ci lu ne. Da nga nekk sa wàllu liggéeykaay, cat dugg ci boo mu yàqu. Loolu lépp doo xam lu ko waral. Fekk na cat moo ci nekk. Mais bu fekkente ne aussi demoo ci koo xamante mun na ko lisaar xam ko, bu dee cat la wala ci wàllu liggéey la boo yàqal la, kooku mënoo ci xam dara. Moo tax cat lu mu yàqal nit ki bëri na. Mun nga tabax sa kër ba pare, cat ñëw dugg ci yàqal la. Même sa wàllu oto, wàllu cat mun na la yàqal boo mu def lenn loo xamante ne waru ko def, mooy wàllu cat. Cat moo lu muy def gàllankoor ci nit bëri na trop trop. Moo fi ko mu ne lim daal du ma fi jógee. Mooy loolu yëpp daal, bu fekkente ne nit ki daal dafay defaral sa bopp, def musuwaay ci yow, muy protection loo xam ne wàllu cat daal du la mun a lenn, incha Allah, muy wàllu cat mi nga wax noonu. Waaw, cat lu doy doy waar la, cat lu doy doy waar la. Sa diggante sa soxna sa, waaw, sa diggante sa jëkkër sa, cat mun na ci dugg daal boo yàqal la. Wala nga am yaakaar yow bi jigéen, nekk nit mu bugg laa def soxna, cat dugg ci ba loolu yëpp yàqal la. Cat lu muy def moom bëri na trop. Moo tax daal bu fekkente ne mu ngi ci yow daal, incha Allah rabbi, kooku bu fekkente Yàlla boole nañu daal ci kattan borom tabaraka taala, am na liggéey mooy ci liggéey daal, incha Allah, ba suñu borom daal dimbali ci, incha Allah.
Macha Allah, Serigne Cissé, leer li am na solo trop. Daanaka mbirum cat nekk na lu xaw a doy waar, te ku nekk war na ci mën a muslu, te képp ku la xam-xam ne suñu borom defal na la jagle ci mbiru cat, ba tey ji képp ku mu jàpp bu la seet see, mun nañ ne suñu borom dina ko ci defal saafara. Serigne bi, bu ñu paree ci mbiru cat tamit, bëgg nañ ñëw tuuti ci wàllu faru rab. Faru rab dañ koy dégg dégg souvent. Serigne bi, lan mooy faru rab?
Waaw, faru rab, macha Allah, comme ni nga ko waxee daal, boobu tamit bëri na ni mu yàqal nit ki. Muy faru rab, muy jigéen, surtout jigéen ñi. Am na ñoo xamante ne faru rab di leen jëf looloo xamante ne waruñ ko def te bëgguñ ko def. Faru rab mun na la yàqal aussi boo amee yaakaar ci beneen góor boo xam ne mun na la tàkk, faru rab dugg ci boo daal, kooku du mun a sotti. Mooy faru rab mun na la diggante loo. Léegi am na jigéen ñoo xam dañuy fooy seen bopp. Waaw, faru rab da leen koy def loo. Moo tax léeg-léeg daal faru rab dina la feeñoo yow muy jigéen, ngay siya koo xamante danga ko xam wala koo xamante danga ko rus. Faru rab da la koy def loo. Même yow mi góor sax, faru rab da la koy def loo. Mais faru rab lu yéeme la loo xamante ne yàqal nit ñi lu bëri bëri jamono gi fi ñu toll nii. Parce que jigéen ñi bëri na ñi nga xam ne duñu muuru seen bopp. Waaw, dañu bàyyi seen yaram ci biti ak seen mèche yi nga xam dañ koy jëfandikoo. Loolu yëpp faru rab mun na dugg seen biir daal ci ba dina leen yàqal. Mais loolu ci kattanu borom tabaaraka taala, am na ay mbir yoo xam ne lépp ci Alxuraan laa koy jëlee, incha Allah, ay baatin, ay secret yoo xamante ne bu fekkee ne mu ngi ci yow, kooku ci kattanu borom tabaaraka taala dina denc ci yow, incha Allah. Même bu fekkee ne aussi nekkagul ci yow, kooku am nay mbir yoo xam dinaa ko ci liggéey boo daal du nekk ci yow daal, muy faru rab daal, incha Allah. Faru rab lu muy yàqal nit ki bëri na trop trop moom. Même am na ñoo xam ne ay góor yoo xamante ne pour ñu am soxna dafay jafe. Loolu lépp coro rab dina koy def. Même wàllu jigéen, léeg-léeg nga am ay taar wala nga am sa am-am, sa lépp dara du la manqué, mais pour am góor boo xamante ne ne la bëgg naa la, wala mu ñëw ci yow def la soxna sa problème lay doon, wala ngeen waxtaan ba juboo ci kaddu, nga gis mu demaat encore. Loolu faru rab dina koy def. Mais loolu incha Allah ci kattanu borom tabaraka taala, bu fekkee ne muy ci yow daal, kooku am nay secret yoo xamante ne suñ borom baaxee na ma ko, incha Allah.
Macha Allah, Serigne Cissé, leeral li am na solo trop. Bu ñu paree ci loolu, bëgg naa tuuti ñu ñëw tamit ci wàllu noob, tasxiir, boole, que ça soit mu nekk ci diggante ñaari waay bëggante, wala tamit ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe seen njaboot yi di féewaloo, duñ déggoo. Donc yooyu bu amee, daf nañ taxaw seetlu tuuti, gis ni noob nekk na tey jii lu am solo. Serigne bi, lan moo dox sa diggante ak mbirum noob, Serigne Cissé?
Waaw, wàllu noob naal, macha Allah, am na lu ma ci Yàlla suñu borom may dal, incha Allah. Mais noob yi tamit, comme ni ma ko waxee, du ne n'importe qui laa koy liggéeyal, incha Allah. Am na yoo xam ne dañ koy def pour yàqal nit ki, foo jël ko fooyee ko. Mais bu fekkee ne ñëw nga ci man di loolu moo la tax a jóg daal, incha Allah, ma ko lisaar xam loolu moo la tax a jóg, du ma ko def, incha Allah.
Mais nopp tamit lu am solo la, même sa wàllu sa diggante soxna, def ci nopp boo xamante ne daal mu déggal la, wala sa wàllu borom kër mu déggal la, ngeen nekk benn. Loolu dafa am solo. Wala nga nopp sa wàllu njaboot, njaboot boo xamante ne mun nañ la déggal daal, incha Allah, mooy ci wàllu noob daal. Kooku macha Allah, jamono gi mun nga ko def loo xamante ne pour aar say njaboot la daal, ñu déggal la, yow mi borom kër. Même yow mi soxna tamit, say jëkkër déggal la, wala sa waa kër yëpp de mun la dégg, parce que jamono gi jafe-jafe dafa bëri, jaxasoo dafa bëri. Dangay nekk say njaboot, keneen jóge fay di leen jaxase ba duñ la mun a déggal. Mais loolu lépp am na noob boo xam ne boo leen ko defalee ci wàllu ñam daal, incha Allah, loolu yëpp mën nañ la déggal daal, incha Allah. Lu am am solo la muy wàllu noob daal, dégg nga. Wala sa diggante ak sa borom kër, keneen dugg ci daal yàq ko, boo daal seen diggante mu am ay jafe-jafe boobu, jaamu Yàlla boo xamante moo ko ci liggéey, incha Allah, ci kattanu Borom tabaraka taala, Yàlla mën na leen jubale bu baax ba, incha Allah rabbi.
Macha Allah, Serigne Cissé, leer li am na solo trop. Bu ñu paree ci loolu, bëgg naa tamit ñu ñëw ci tuuti wàllu examen yi ak concours yi, parce que mun nañ ne période bi ñu nekk période examen ak concours la, te képp ku xam Serigne Cissé le marabout Mandeng xam ne suñu borom daf ko si defal jagle, macha Allah. À chaque année mun nañ ne parents yu bëri ñu ngi ko si seet si, te à chaque fois buñ fi ñëwee après examen yi, dañuy gis ni contentement la ñuy am, ndaxte seen yaakaar bu ñu amoon ba ñëw yegg si yow, suñu borom da ciy def saafara. La moo dox sa diggante, ban secret la Serigne Cissé lamboo ci wàllu examen ak concours ba képp comme si jëflanteel mun nañ ne suñu borom defal la saafara?
Waaw, macha Allah, ci wàllu concours bi nga wax noonu, wàllu examen, bëri na ñi nga xam ne dañ may soxla ci fànn googu daal, seen waajur yi wala élèves yi nga xam ne toujours dama xam ne élève na fekk muy jàng, bu fekkee ne mi ngi jàng daal, ci kattanu Borom tabaaraka taala, lu ma suñ borom may ci fànn googu, secret boobu, kooku moo ko defalee la, incha Allah, mun na réussir ci wàllu examen boobu. Mais bu fekkee ne jàngul nag, kooku pour mu réussir dafay jafe. Man toujours nit ki moom dëgg laa ko wax, loo xamante ne daal bu nekkee ci yoon, boo ko ñaanale suñu borom daal dimbale ko ci, incha Allah. Mais bu fekkee ne xale bi jàngul, demul école, góorgóorlu pour mu defal ko ñaan ci wàllu mu réussir ci loolu dafay jafe. Mais nag bu fekkente ne mu ngi ci yoon boobu daal, incha Allah, kooku am na sirru boo xamante ne kooku dinaa ko ci liggéey, incha Allah. Kooku daal même ci carte mariage bi laa koy liggéey, incha Allah. Boo ko jëfandikoo secret boobu ma ko ci liggéey la, incha Allah, nga jëfandikoo ko daal, kooku ci kattanu borom taala, fekkee ne ay wàllu xaccoo la, même bu du doon ci wàllu examen kese, même ci wàllu yeneen loo xam ne wàllu jongante la, ci kattanu borom tabaaraka taala, Yàlla mën na la ci dimbali daal baax ba, incha Allah, mooy ci wàllu examen daal, macha Allah. Bëri na fan yi ñi nga xam ne ñu ma ci soxla daal ci fànn boobu di may seet si daal, incha Allah. Mais loolu daal bu nangoo nañ ko delloo ci borom tabaaraka taala rek, nga xam ne mooy def ijaaba, incha Allah.
Macha Allah, Serigne Cissé, leeral li am na solo trop. Bu ñu paree ci loolu tamit, Serigne Cissé, bëgg naa tuuti ñu waxtaanee. Gis nañ ni jamono yi ñu nekk, nekk na jamono ju xaw a doy waar. Jamono def-def, jamono yàqu, jamono yàqante. Yooyu bu amee, dañuy def taxaw seetlu tuuti ci wàllu protection, mbirum kaaraange, te dañu gis ni guddi ñu toll ñu bëri dañ ko xaw a ñàkk a faratal. Lan ngay dénk ñi nga xam ne tey jii ànduñu kaaraange?
Waaw, lu am solo nga wax noonu mooy wàllu kaaraange. Alhamdulilah, kaaraange lu am solo ci lépp loo munta yëngatu. Def ci kaaraange loo xamante ne keneen saay-saay bu jógee fële du la mun a dara. Kon nu ma ko waxee, jamono gi xool yi dañoo tilim toujours. Léeg-léeg da ngay dem sa yoon, am koo xam ne mu lay yéene leen muy safaan. Mais def ci kaaraange loo xamante ne même sa wàllu yaram, def ci kaaraange, képp koo xamante ne muy saay-saay mooy bugg a dal sa kaw, du la mën a dara, incha Allah. Sa wàllu liggéeykaay, moo wàll sa commerce, sa wàllu kër wala sa wàllu liggéeykaay, def ci kaaraange boo xamante ne kenn du la mën a dara, incha Allah. Jamono gi dafa jamono bi xaw a jaxasoo la. Mooy sa wàllu njaboot sax, def ci kaaraange, parce que nit ki léeg-léeg de dañ lay ñëw ci yow, fekk ne mënuñ ci yow dara, mu jaar sa wàllu njaboot. Mais loolu def ci kaaraange bu am solo boo xamante daal képp ku ñëw sa wàllu njaboot daal du leen mën a dara daal, incha Allah, muy wàllu kaaraange. Kaaraange moom, macha Allah, am nay mbir yoo xamante ni tamit dinaa ko ci liggéey daal ci jëme ci wàllu kaaraange, même ci wàllu tul, loo xamante ne jamono gi, parce que ci loo munta nekk, léeg-léeg dina yaakaare ci yow dara, fekk yaakaare ci yow yaa ngi lu dul jeex, fekk nag sutura sa ngay dundee. Ndax mu yaakaare pour agresser wala def leneen daal loo xamante daal mun na la yàqal, mais loo defal sa borom bopp boo xamante ne képp ku dal sa kaw mu wàllu tul sa, kooku dinaa ko liggéey, macha Allah, lu jëm ci wàllu kaaraange daal, dégg nga, incha Allah.
Macha Allah, Serigne Cissé le marabout Mandeng, leer li am na solo trop. Daanaka bu ñu paree ci loolu tamit, bëgg naa tuuti ñëw nga ñëwal ma ci wàllu bayre, ci wàllu commerce ak place ak yeneen ak yeneen ci entreprise yeeg. Ndaxte daanaka mën nañ ne kuy yëngatu ci wàllu jaay ak yi nga xam ne da ngay soxla des fois nit yi di la jub si. Donc dañuy gis ni bayre dafa nekk lu ama am solo. Lan moo dox sa diggante ak mbirum bayre, Serigne Cissé?
Waaw, fànn googu ci wàllu bayre am na solo lool loolu jëm ci comme ni nga ko waxee wàllu commerce.
Wala sa wàllu leneen loo xam ne wàllu njaay la, wala leneen loo xam ne yaa ngi ci def ay say activité daal, dégg nga, mooy ci wàllu bayre daal. Même ci loo mënta yëngu, def ci bayre boo xamante ne ànd na kaaraange, parce que jamono gi tam mun nga ut kaara bayre. Am na ñoo xam dañuy toujours dañuy naan waaw, wutal ma bayre rek, mais fàtte kaaraange. Mais mun nga am bayre boo xamante ne boo ci deful kaaraange rek, mun na la yàqal, wala saay saay mun na ñëw yàqal la. Moo tax daal toujours fànn googu am nay secret yoo xamante ne kooku sérul ci alam nashrah lañ koy liggéey, incha Allah rabbi. Am loo ko booleel, am noo ko liggéey ci wàllu xaatim, kooku ci kattun borom tabaaraka taala, boo ko defee ci wàllu commerce, wàllu njaay, ci wàllu magasin, wala leneen ak leneen loo xam ne da nga koy jëfandikoo, incha Allah suñu borom mun na xëcc doomi aadama pour ñëw ci yow daal, incha Allah. Mooy ci wàllu bayre, mooy bayre tamit lu am solo jamono gi, parce que nit ki ci looy munta yëngatu daal, def ci bayre boo xamante ne daal nga am ci sa sutura, waaw, am sa sutura bopp. Mais jamono gi xàccoo dafa bëri. Waaw, da ngi nekk ci wàllu marché, wàllu njaay, ku nekk dafay xàcc jëme ci côté. Moo tax yow daal defal loo xamante daal mun nga xàcc ay doomi aadama yi ci sa côté daal pour ñu mun la mun a jublu ci yow. Mais na am kaarange tamit. Moo tax kaarange am na yoon dañ koy fàtte, mais kaarange lu am am solo ci jamono gi ñu toll, incha Allah.
Macha Allah, Serigne Cissé, leeral li am na solo trop. Bu ñu paree ci loolu, Serigne Cissé, bëgg nañ tuuti ñëw ci wàllu faj yenn jàngoro yi. Képp ku la xam-xam ne suñu borom tamit daf la defal jagle lool loolu, bu weesoo mbirum ñaan, mbirum faj tamit dañ ciy yëngatu bu baax a baax, yu si mel ni mbirum hémorroïde, faiblesse sexuelle, ñi nga xam ne tamit dañuy am jafe-jafe mbirum sawlal, ñi nga xam ne tamit des fois problème mu nekk tox wala di def lu bon, wala ñi nga xam ne des fois dañuy jékki-jékki rek seen bopp yi di métti, ak yeneen ak yeneen nga xam ne suñu borom defal na la ci jagle lool lool ci wàllu faj.
Waaw, macha Allah, comme ni nga ko waxee, alhamdulilah. Loolu tamit suñu borom am na lu ma ci may daal, mais du ne fépp la ma ci may. Am na yoo xam ne dinaa ci def faj daal, incha Allah, mooy comme ko wàllu hémorroïde wala faiblesse sexuelle ak yeneen yoo xamante ni da nekk ci nit ki te du ko xam, wala ci wàllu korte, wala loo xamante mën nañ ko def nit ki, liggéey bu bon boo xamante mën nañ ko def nit ki te du ko xam. Loolu am na yoo xam dinaa ci def ñaan daal baax ba, incha Allah, ci wàllu faj jooju daal, incha Allah, comme ni nga ko waxee, wala bopp metti. Jamono gi bëri na jigéen ñoo xam ne seen bopp dafa ne sonal lool lool, di leen metti te duñu xam lu ko waral. Mun nañ dem hôpital fu nekk, duñu xam lu ko waral, mais ci kattanu borom tabaaraka taala, kooku fekkee ne ñëw na ci ma, bu ko lisaaree xam lu ci nekk rek, incha Allah, bu fekkee ne mun naa ci dara, dinaa la kii daal, incha Allah, bu suñu borom daal defal la ci jàmm, incha Allah. Mais du ne feebar yëpp lay faj, incha Allah. Am na yu bëri bëri yoo xam ne xaw ma ci dara, mais fekkee ne xam naa ci dara loo xam ne suñu borom may na ma ci, incha Allah, kooku dina jëflante ak yow daal ba suñu borom may la ci jàmm daal bëri bëri, incha Allah.
Si wàllu faiblesse sexuelle su lu gën a yaatu, parce que Gàllankoor bi nga xam ne ñu bëri tey jii ni dina dem sax ba yëngal seen néegu sëy yi.
Waaw, faiblesse sexuelle. Waaw, bëri na, bëri na jamono yi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne jigéen joo xam ne tamit dafay bugg génn si biir siyam ni, loolu moo koy waral. Te jamono gi góor yi, am na góor yoo xam dañuy fooye seen bopp ba ñu ndaw. Bu demee boo toll yenn âge yi, dootoo mën a jëriñ sa bopp. Moo tax lu jara moytu la. Jamono gi xale yi dañuy fooye seen bopp ak wàllu écran yi, wàllu télévision yi ak wàllu téléphone yi. Bëri na xale yoo xam ne dañuy fooye seen bopp ci kaw loolu, mais bu am na du feeñ léegi, mais bu ne ba ci kanam rek day feeñ ci yow. Bëri na ay xale yoo xam ne dañuy yegg si man naan dañoo am faiblesse sexuelle. Man na am nga jabar? Mu ne amul jabar. Loolu lu ko waral mooy yenn yi wàllu fooy moo koy waral. Mais loolu daal, incha Allah, am na ay secret yoo xam ne daal, incha Allah, ci wàllu sunguf laa koy liggéey ak wàllu saafara, nga jëfandikoo ko ci kattanu borom tabaaraka taala. Bu fekkee ne duwul judduwaale, waa judduwaale moom mënuma ci dara, incha Allah rabbi. Bëri na ñoo xamante ne même yëg-yëg sax pour nga yëg si sa wàllu kii dafay jafe trop trop moom. Léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne tamit pour mu yëg bànneex dafay jafe lool lool, mais yooyu am nay mbir yoo xamante ne kooku dinaa ko ci liggéey, incha Allah rabbi. Moo tax xale yi tamit nañ gën a sutural seen bopp, incha Allah. Bàyyi bu am soxna nga mun a jëflante ko soxna, mais bu fekkee ne yaa ngi nekk xale di fo, kooku boo màggee rek foog mu feeñ ci yow daal. Moo tax daal ak bouillon yi tamit, bouillon yi nga xam ne bouillon yu bëri, lekk yi da koy waral. Am na lekk yoo xam ne boo ko jëfandikoo rek, bu yàggee rek mun na la andil télé feebar faiblesse sexuelle. Moo tax nañ ci moytu lu bëri bëri ci wàllu lekk yi tamit, incha Allah. Loolu daal am naa ci am xam-xam yoo xamante daal, macha Allah, tabarakallah.
Macha Allah, tabarakallah, Serigne Cissé le marabout Mandeng, waxtaan bi am na solo trop, macha Allah. Mais daanaka mun naa ne ñu ngi ci cappaandaw émission bi. Waxtu nekk na li nga xam ne daf la xaw a tënk. Xam naa du ñu def lu ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Serigne Cissé le marabout Mandeng, lan ngay tàggatoo, lan ngay dénk askan wi?
Waaw, di dénk askan wi, di ñaanal ñëpp Yàlla defal ñëpp jàmm, incha Allah. Sénégal tamit Yàlla defal ñëpp jàmm, incha Allah. Ñëpp jàmm yaakaar ci man, ma leen ñaanal tamit suñu borom daal defal leen jàmm ñu bëri bëri, incha Allah. Ñaan bu nangu rek dama koy delloo ci borom tabaraka taala. Yàlla moo yor sir boo xamante mooy faj aajo te mooy wëral. Bu fekkente ne doomi aadama mooy wëral wala moo yor lépp, kon kenn du feebar, kenn du am jafe-jafe.
Mais nga xam ne Yàlla suñu borom mooy waral te mooy faj aajo, te ijaaba moo ko jox doomi aadama. Moo tax liggéey tuuti dama wax na nga ko sellal. Am léegi-léegi yomb na, mais nag na nga sellal. Yawmal xiyaama tamit Yàlla suñu borom lépp loo sellalu tamit dina la ko laaj ci kattanu borom tabaaraka taala. Bëri ñoo xam ne si seen wàllu njaboot daal, ci wàllu kiis pour ñu doon benn, am na yoo xam dinaa ko ci liggéey daal incha allah. Boo Yàlla suturaal leen daal baax ba incha allah. Léegi pour yar say xale ci wàllu kër dafa jafe lool, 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 lool. Da nga yar say doom ci biir kër, bu génnee nag mu soppeeku. Mais loolu am nay sir yoo xam ne lépp mu nga ci biir Alxuraanul Karim, loo xamante ne boo ko jëfandikoo jox say doom, Yàlla mun na def ba ñoom ñëpp nekk benn daal incha allah, ak seen xel nekk ci lu baax. Même wàllu déddale yi nga xam ne am na yoo xam ne dinaa koy liggéey, mais nag fu du ne fépp laa koy liggéey. Say doom bu dee duggee ci yow xamante ne du yoon, kooku def ci déddale boo xamante ne daal mu jox ko ginnaaw daal, dégg nga. Mais bu fekkente ne aussi wàllu déddale yoo xamante wala diggante yoo xam ne defuñ la dara, nga jéem a déddale ñoom, kooku duma koy liggéey incha allah. Mais am na yoo xamante ne daal même aussi sa soxna léeg-léeg mu bugg a jéng, kooku boo ci defee déddale moo keneen tamit lu am solo la incha allah. Mais loolu moo tax secret yooyu daal lu am am solo la. Am na secret yoo xamante da nga koy am, mais da nga koy denc. Yoo xam ne am na fu mu baaxee, mais am na foo xam ne baaxewut foofu daal incha allah. Moo tax may gërëm ñëpp di sant borom tabaraka taala. Ñëpp ñoo xam ne ñu am yaakaar ci man, maa ngi am kii ci ñoom bu baax ba, kontante ci ñoom bu baax ba incha allah. Baadiŋ Mandinkoolu, m be duwaa la bee faŋ faŋ. Mais meŋ ka haaju soto n na fannaa la incha allah. Ye jikoo soto n na fannaa la, m be duwaa la i faŋ faŋ incha allah. Ala ye kayira ke incha allah. Même ka miŋ keta kayiti kuwo ti ka taa bantala bankoo to, mais meŋ da a la haajoo mu kayiti kuwo ti, kayitoo koleyaata a ma incha allah. N ka la duwaa doo ke jee miŋ ye a loŋ ko Ala be kayitoo sooneyandi le ma incha allah. Mooy comme ni ma ko waxee, am na bitim réew, am na ñoo xamante ne dañu am jafe-jafe ci wàllu kayit papier. Toujours dañuy déposer ba sonn, mais dafay am jafe-jafe trop, trop pour ñu am kayit bi. Kooku dinaa ci am ñaan am solo yoo xamante ne dinaa ko ci liggéey incha allah, pour nga déposer am kayit daal incha allah, wala utum liggéey. Jamono gi boo nekkee bitim réew amoo kayit rek, pour nga am liggéey dafay jafe. Mais bu fekkee ne am nga kayit, lu ci des daal suñu borom mun na koo yombala boo sutural la ci incha allah. Moo tax fànn googu daal may gërëm ñi nga xam ne dañu may woo ci fànn googu, ñuy am soxla ci man, ci fànn am yaakaar ci man, ma leen di ñaanal suñu borom di ko nangu. Nañ delloo yëpp tabaraka taala, nga xam ne Yàlla mooy mottali lépp daal incha allah. Sama lépp daal Alquranul Karim. Sama numéro mooy 77 048 10 93. Képp ku ma woo incha allah di nga ma jot incha allah. Man maay jël sama numéro, kenn du jël sama téléphone incha allah. Mooy benn numéro kese laa yor, mooy 77 048 10 93. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.